Ousmane Sonko mooy kan?
Mais rigueur, il est le chef du gouvernement.
Mais na ko wax.
Ousmane Sonko mooy seen baay, moo leen fekk yéen waa système bi ngeen di hypothéquer alalu réew mi, mu xeex ak yéen depuis 2014 ak léegi, jële fi sàcc, jële fi fen, jële fi wuruj. Kooku mooy le président Ousmane Sonko. Soo ko xamul dangay dem ca sa baay Macky Sall nga laaj ko Ousmane Sonko mooy kan, dina wax ak yow. Te yow dangaa ñàkk jom rek, yow dangaa ñàkk jom ak sa ngaam yu wow yii. Xawma Suzanne, xawma Zazane, dangaa ñàkk jom ak sa ŋaam yu won wow yii, mëqkatu suuf bu bon bi nga doon. La woon woon ni na de Suzanne, Suzanne la woon woon ni na. Du da ngeen di toog ci plateau yi di wax waxi reewande, après bu ngeen paree dara du leen ci fekk. Suzanne doo fukki dërëm, doo fukki dërëm. Tuxkatu yàmbaa nga rek boo xam ne bala ngaa ñëw plateau toog tuxi yàmbaa naan Ousmane Sonko mooy kan. Ousmane Sonko demal nga laaj ko sa baay Macky Sall, mu tegal la aba sedd kan mooy Ousmane Sonko. Seen kàcc yi, seen fen yi, seen duul yi ngeen nekk woon 1960 ba léegi mooy ku fi ki ko fi teggi indi fi dëgg.